Salaamaaleykum mbokk yi faral di ànd ak seen mbokk Cissé Leral, dal na jàmm ci seen Advanced Photoshop tutoriel. Donc tey suñu leçon tey ñu fas yéene jàng ana foo jaar ba defar banner ci biir Photoshop. Banner bu ñu ko waxee mooy background bi nga xamante ni moo lay féete ginnaaw ci sa, donc boo amee Facebook page wala nga am channel YouTube, ça dépend, am na photo bu xaw a gudd boo xam ne moo nekk ci ginnaaw photo profil bi. Par exemple, nañ ñëw fii Photoshop, nañ ñëw fii ci internet bi. Bu ñëwee fii ñu daal di ñëw, nañ ñëw ci internet bi, ñu daal di ñëw Facebook. D'accord, bu ñëwee Facebook, nañ dem suñu page yu Facebook bi par exemple. D'accord, boo duggee fii ci biir page bi Multitech Cissé Leral, donc boo duggee, xaaral tuuti mu ñëw, di nga gis ni lan am nga fii photo profil, mais am nga ci ginnaaw beneen photo bu mag bu nekk nii. Donc photo bi leen leen wan genre bii nu ñu koy defaree. Par exemple, nañ ñëw ma wan leen beneen exemple wala boog beneen exemplaire nga xam ne ci la ñuy repéré wu pour def genre bu mel noonu tuuti un peu. Donc moo nekk nii genre photo bi nga xam ne moo nekk ci page Facebook bi quoi. D'accord, genre bi ni ñu koy defaree ci biir Face Photoshop. Pour loolu da ngay ñëw fii ci biir Photoshop. Boo ñëwee Photoshop, nga daal di ñëw file, nga daal di ñëw new, nga daal di créer lan file bu bees. Donc par exemple width bi, maanaam yaatuwaay bi nii mën a doon 2000, height bi guddaay bi nekk par exemple 800, ça dépend, parce que mais boo ñëwee ci, boo demee Facebook wala boo nga dem ci internet bi nga chercher Facebook banner size, donc di nga mën a gis nan la size bi war a toll exactement, nga mën a repérer wu ci loolu def ko. Nga la def ok. Boo defee ok, da ngay gis mu créer la document bu bees moo nekk nii. D'accord, pour loolu fu ñuy tàmbalee mooy dañuy ñëw fii nga xamante ni mooy dañuy ñëw ñu daal di utiliser tool bii nga xamante ni moom la ñuy tuddee lan pen tool. Pen tool par exemple mooy bindu plume bi quoi. D'accord, bu ñëwee nga cliquer ci kawam, nga daal di tànn couleur fii par exemple. Ok, nga daal di ñëw daal di tàmbale lan def sa design. Da ngay ñëw nga def sa benn tupp tupp fii par exemple, nga ñëw ba fii nga xaw ko fee wàcce. D'accord, nañ ko dindi, daal di wàcc, gën a indi tomb tomb point bi fii ci biti. D'accord, après nga daal di def alt pour daal di effacer point bi nga génnee fii, nga daal di koy xëccaat fii bu la neexee ci suuf, ñëw ba nii, ñëwaat daal di koy tëj comme ça. Ok, donc bu dee da nga juum wala dara nga bëgg a changer par exemple point bi, da nga gis ni dafa nuux wala dafa dugg, donc mën nga ñëw daal di utiliser lan tool bii nga xamante ni moo lay permettre nga mën a séparer point yi carrément, wala boobu mën nga ñëw ajouter beneen point fii nii ci ginnaaw. D'accord, mën nañoo créer beneen shape aussi tamit bu ñu neexee. Ok, mën nañoo utiliser même tool bi nga xamante ni mooy pen tool. D'accord, nañ changer couleur bi fii, def ko beneen couleur, par exemple couleur bi lañ jël. Na ñëw daal di cliquer ci point bi, daal di ñëwaat créer ay point, beneen point bu bees par exemple comme ça. Ok, alt pour daal di effacer point bi nga xamante ni moom la ko tëjee, moom déjà daf ko tëj, heure tëjoom jotagut, nga daal di ñëwaat fii daal di koy fermer. D'accord, donc mën nañoo changer couleur bi nga xamante ni moo nekk nii ci kaw. Da ngay gis ni lan am nga ñaari couleur, am nga couleur bu nekk ci kaw nii, am nga beneen couleur bu nekk ci suuf comme ça moo nekk nii. Mën nga koo zoom pour daal di changer lan ni nga xamante ni moom lay affiché woo comme ça ci biir shape bi, nu muy affiché woo comme ça. Mën nga def contrôle T pour daal di changer alignment shape bi nga xamante ni noonu lay ñëwee. Nañ def contrôle T pour daal di, nañ def contrôle G pour daal di changer, daal di ajouter beneen shape. Ok, mën nga koo doubler rek comme ça bu la neexee. D'accord, daal di ñëw xëcc comme ça mu ñëw dugg ci biir. Donc bu la neexee mën nga changer espace bi par exemple, yaatuwaay beeg genre. D'accord, nga xool noo bëgg mu dikkee ko nga defee ko noonu. Ça dépend, mën nga jël sa temps xool noo bëggee defar sa design. Donc lii ab genre exemple la nga xamante ni mën nga ci repérer wu pour daal di defar bi nga xamante ni moom nga bëgg exactement. Nañ dindi bii nii, nañ def contrôle J pour daal di créer beneen par exemple. Ok, nañ changer couleur am, contrôle T. D'accord, mën nañ ko zoom pour mu xaw a génn tuuti. Moo nekk nii. Donc ça dépend ci yow, mën nga xool design bi nga bëgg defar ko. Donc loolu lépp mën nga ko defaree fii nii ci biir Photoshop. Donc mën nañoo ñëw fii par exemple daal def beneen contrôle J pour créer beneen layer bu bees bu ñu neexee, contrôle T pour daal di wàññi size bi comme ça, nga xamante ni bii la ñuy utiliser pour daal ci dugal li nga xamante ni mooy photo bi nga xamante ni moom lañ am. Ok, nañ changer couleur bi par exemple bu ñu neexee, mën nañu changer couleur bi. Ok, nañ dem jëli benn photo rek. Donc comme ça daal di ñëw teg ko ci kawam, bu ñëwee daal def place embedded, daal dem jëli photo bi nga xamante ni moom lañ bëgg a teg foofu. D'accord, mën na nekk photo personne bi wala genre fa la ñu jëlee photo. Ok, nañ jël photo waa ji Cissé. D'accord, bu ñu jëlee photo bi daal koy indi teg ko fi. Jàngoon nañ ni ñuy defee clipping mask, nga def Create clipping mask, mu daal di koy lan masque ci biir photo boobu. Donc boo paree, mën nga ñëw fii changer couleur photo yi, couleur bi bu la neexee. Donc yaa xool, ça dépend noo bëgg couleur bi mel ko. Donc mën nga ko changer par rapport ak sa design bi nga bëgg mu jël ko. Yaa xool, yow la dépendre quoi. D'accord, mën nga changer couleur yi bu la neexee. Donc comme couleur bi ci ginnaaw dafa rouge, moo tax ma koy repérer wu ci couleur bu rouge boobu ci ginnaaw quoi. Mais ça dépend, mën nga tànn couleur parce que couleur yi dañoo am ay méngoo wante seen biir. Couleur bi moom méngoo bi, bee moom méngoo bee. Donc si loolu mën nga cee dépendre sans tànn couleur bi nga xamante ni moom moo war a dem ci sa design comme ça. Ok, donc booy xool tamit ci ginnaaw fii ci dafa weex tàll, mais mën nañ ñëw def fi ay ñama-ñama. Mën nga ñëw fii ci internet bi, boo ñëwee nga daal di def, boo ñëwee fii nga daal di chercher par exemple pattern design PNG, pattern design. Pattern li mooy genre pattern, ay genre design yu ndaw ndaw la yoo xam ni mën na nekk sa arrière plan. D'accord, donc mën nañoo ñëwaat fii ci biir Photoshop, daal dem jëli photo bi nga xam ne moom lañ téléchargé par exemple. Pour loolu, bu ñëwee fii Advanced Photoshop tutoriel, photo bi ñu téléchargé woon moo nekk nii. D'accord, mën nañ ko zoom ba mu nekk place bi nga xamante ni moom lañ ko soxla exactement. D'accord, donc moo nekk nii. Mën nañoo bës ci kawam deux fois pour changer couleur bi. Mën nañoo def color overlay pour changer couleur bi nga xamante ni moom la indaale. Donc mën nañ cee def couleur bu ñu neex. Mën nañ ñëw tànn par exemple couleur bi bu la neexee, ça dépend ci yow. D'accord, donc mën nga ñëw wàññi opacité bi bu la neexee. Comme dafa teglu, may gis dafa tegloo ci kaw fii, nañ ko wàccee pour mu nekk ci ginnaaw. Ok, da ngay gis ni lan moo nekk nii. Bu la neexee mën nga ñëw wàññi opacité bi ba nga xamante ni lan du feeñ bu baax a baax ci kaw comme ça. Donc aussi tamit am na ay ñama-ñama yu mën a nekk ci côté bi fii. Mën nga cee def daal ay design. Par exemple mën nañoo ñëw daal di dem jëli place embedded, daal di dem jëli par exemple genre design bi nga xamante ni ay kii la, nu tuddati, ay genre rectangle la par exemple, lu ñu def mu nekk ab genre design comme ça. Mën nga ko jël bu la neexee nga taf ko fii, ça dépend. Mën nga wàññi opacité bi comme ça. Mën nga def comme ni ñu defoon sànq aussi tamit, daal dem changer couleur bi, color overlay par exemple. Bu neexee nga dugg changer couleur bi, ça dépend ci yow la des. Ok, ba pare mën nga wàññi opacité bi comme ça nga xam ne du feeñ bu baax. D'accord, mën nga ñëw def daal say design comme noo ko sentiree, ci yow la des. Ok, donc mën nga ñëw boo paree daal di tàmbali bind say texte. Par exemple def Mama Cissé, par exemple Mama Cissé la tudd. Ok, mën nga ñëw def sa design, mën nga ñëw daal di wàññi bind bi, ça dépend, nga daal di koy def mu nekk sharp par exemple, bind bu normal, régulier, ça dépend ci yow. Donc mën nga ñëw changer couleur bi. Ok, Cissé bi ñu changer couleur bi, jël ko mu nekk couleur bi. Ñu aussi tamit def ko mu nekk bold, maanaam mu nekk lu fës comme ça. Donc bu la neexee mën nga ko def comme nii, ça dépend ci yow ak ni nga sentir lan sa design bi ngay def ak noo ko bëgg mu mel. Mën nga jël sa temps foo ci xool, voilà, comme ça. D'accord, donc mën nga ñëw fii daal di defaat beneen bind, par exemple whatever you wanna write here, designer, wala boog par exemple dañ bind fii multi tech Cissé Leral. Nañoo wàññi size bi bu ñu neexee, size yu bind bi, jël fii changer bind bi, def ci beneen bind. Ok, donc booy xool dafa am benn trait bu nekk ci suuf, bëgguñu trait bi, mën nañoo ñëw fii dindi trait bi, moo nekk nii, trait bi lii moo ko waral. D'accord, comme ça mën nga ñëw def ko ni nga ko sentiré, def sa design comme ça. D'accord, nañ ñëw jël par exemple nañ def fi beneen texte, texte bu gudd comme nii. Contrôle V, ma xool ba xam am nañ fi texte wala amuñ fi texte. Hello. Ok, nañ wàññi size bi par exemple comme ça. Ok, texte bu gudd laa fi bëgg a def, mais xam naa Disponible gul wala boog luy jàpp bi laa xamul. Contrôle D, dañ ko effacer, ñëw fii daat ko fi. Ok, nañu wàññi size bi, ñëw fii par exemple. Li ko waral mooy espace bi am seen diggante comme ça. Mën nañ ko wàññi am toll nu mu bëgg, niñ bëgg mu toll ko. Ok, moom lépp la jël daal koy def tiiti. D'accord, mën nga am texte bu mel nii, ça dépend, mën nga ñëw def si yow la des. Yëpp ay design la yox, ay exemplaire la. Donc yaa xool daal noo sentiree sa design mu mel ko, nga daat koy defee noonu. Ok, comme ça mën nga am sa texte fii. Ok, mën nañu ñëw jëli suñu image par exemple. Boo ñëwee file, daal def file, nga daal ñëw place embedded, nga dem jëli sa logo par exemple. Mën nga ñëw jël sa logo daal koy teg fii bu la neexee. Donc mën nga ko resize, daal di wàññi size logo bi comme ça moo nekk nii. Ok, donc par exemple logo bi ak couleur bi méngoowul, mën nañoo changer couleur bi. Mën nañoo ñëw fii daal dem jëli par exemple hue saturation pour changer couleur bi. Bu ñëwee ñu daal def clipping mask pour mu nekk ci kaw layer bi nga xam ne moom la ñuy defar. Li yëpp jàngoon nañ ko. Ok, donc moo nekk nii. Mën nga ñëw changer couleur bi pour mu méngoo ak couleur bi nga xamante ne mooy sa couleuru design comme ça. D'accord, donc nii la nii ngay defaree sa benn ci biir Photoshop. Yomb na, mën nga defar sa design, xoolal noo ko sentiree ak nu mu la neexee nga defaree ko noonu. Donc leen indiloon tey, di leen jox di dajeek suñu leçon yi di ñëw. Nekk leen ci jàmm.